Dernière partie Yeewu Leen, Yeewu Leen Plus la ñu ko tuddee. Loolu mooy suñu indicatif wala titre de lancement. Viviane Tere Dundu man ak Poté ba midi 30 en direct ci Télévision Futurs Médias. Bonjour Thio. Bonjour.
Bonjour.
Bonjour Thio, comment vas-tu?
Bonjour.
Ça va Thio?
Bonjour.
Mais Thio, tey dëgg silvissé, da nga xëy dem salon, dégg naa.
Ii, tey dama noo xamee ne salon laa dem.
Amélia laa woo, mu ne ma Thio ngi toog.
Maquillage yi du benn.
Fekk mu bëgg ko boole, xool, daa am sama benn xarit boo xam ne dama bëgg mu dem ñu maquiller ko, moo woo ko ne ko yaa ngi fa.
Xam nga lu ma ko ci wax tey?
Thio 8 heures la ñëw.
Ma ne ko tey dama lay teel a takkal ay lunettes balaa cata la dugg yow.
Waaw, cat baaxul de.
Yow tey say pastel du feeñ laa ko wax. Mu ne ma demal Pape nga fay fekk.
Mais Thio, kon tey da nga xëy dem salon.
Tey damaa teel a yeewu daw wutali ko.
Thio, yaa ngi mel ni kuy xew. Lii mariage la wala?
Maa ngi mel ni.
Lii mariage la wala ngénte?
Ne lii est-ce que sax du deey?
Yàlla ba mu nekk dey.
Parce que lu rafetee nii.
Teel a dem salon.
Nga foog ne lii du ma tekki verre yi sax ba ko nii.
Waaw, defe naa moo gën nag, tegal verre yi tuuti.
Kanam bu yanjee doo ko nëbb.
Lu tax nga koy nëbb nag?
Comment je gère?
Très très bien, et toi, ça va?
Vous allez bien?
Ça va?
Mais léegi dama gis booy présenter émission seetu bi, émission Yeewu Leen Plus bi du bokk ak sa yeneen émission yi.
C'est pas la même chose.
Léegi da ngay mel ni comme petit garçon.
Mais tu sais les Tu sais les Les concepts ne sont pas les mêmes.
Nii lay def. Bonjour yéen.
Damay tëb.
Ngay tëb.
Après yenn saa yi su ma tëbee, dama jékki-jékki ma dàq ji la après nga.
Xaaral, xaaral, mais togg nee na.
Mais non, tourné.
Togg nee na kenn dégguma.
Kenn déggagu la.
Togg nee na kenn dégguma.
Mais daw bi bokkul ak.
Non, ah garaaw, xaaral pa.
On va régler le problème. Yenn saa yu ma tëb, yenn saa yu ma daw, juste pour vous faire plaisir.
Alors nag pour bu la nit ñi di laaj.
Juste rappeler Ci ànd ak Weli.
C'est naturel.
Weli nag mooy glace yi nga xam Made in Sénégal, fii la ñu ko defaree et que mën ngeen ko am ci grande surface yi.
Ah yow togg loo may doyee togg jën?
Tàng na, été la ñu nekk, donc gis ngeen cornet baa ngi am na itam ay pot, am ay format yu bëri. Gis ngeen pot bële, gis ngeen itam xeet yi yëpp disponible na. Ñu tuddee ko Weli. Thio. Thio, pare Wala pare go?
Ah ma ñëw. Ah, ma bàyyi wax ji te ñëw.
Ah, moo gën a rafet yow tamit, Thio.
Mais yow nu mu demee noonu, ñeme nga ma man sama face à face ak yow.
Thio, Thio, dama taxaw ne Thio.
Kii du man, kii du yow.
E Thio.
Yow kii du man, kii du yow.
E Thio, dama E Thio, e Thio, xale bi day jékki-jékki ne yaay ji ma.
Xam nga da nga mën wiiri di ma dàqe, yow fooy jaar? Maa ne la ay booy. Mais dañ leen di nuyu rek, di leen wax ne leen li ñu tax a jóg mooy yeewu suba teel, sangu ba set, xeeñ neex, defar suñ kanam ba mu nice. Pape def ay chemise am ak jean yu baax, ñu jàkkaarloog yéen. Léegi nag li ma bëgg, li ma ciy teg mooy ñi ma bëgg a seetaan te yeewooguñ, wootante leen ci seen biir pour ñu mën a gisante ñun ñëpp. Waaw, fi mu ne nii na nit ñi tàppante téléphone yi, jël leen ko, activer seen i bopp, woo seen i xarit. Xam nga lu ma bëgg a dégg? Papote commencé na.
Jeena comme nag Papote commencé na, dinaa la yóbbu léegi King FM parce que émission bi da ngeen koy dégg.
Ah, tey nag maa bëgg a bégal.
Dama la bëgg a bégal ba nga bég.
Tey nag Pape, kon da ngaa jàpp forme.
Te xam nga man su ma lay bégal dama lay yóbbu Ngéwél central.
Mais kon Pape, tey da ngaa jàpp forme.
Xam nga ni am naa fit bi.
Mais saytu fort baax na, dégg nga.
Xóot na.
Ba ma la seetaanee démb, ki lay wax xanaa dafay pompe moustache yi mu gën a ñëw.
Makkan balaa mu may wat day entraînement ba pare.
Non, loolu démb watu sport la. Waa makkan moom nit la.
Makkan dafa réew sax.
Non, mosuma gis lii démb de, yaa nga mel ne tàngal meew, tey nga mel ni tàngal jinjeer. Xoolal boobu réew bés nga gën te yow saa yoo rafetee daa am nooy reeyee.
Waaw, mais xam nga concept yi bokk li
Xam nga boo rafetee nooy reetaanee sa dents de sagesse yi ngay génne.
Xam nga ni may reetaanee Yeewu Leen bokkul ak ni may reetaanee Déclic, bokkul ak ni may reetaanee Wëndeelu ak ni may reetaanee ci Papote.
Nooree lii ree sama xel mi nii lii la, xoolal bii ree.
Waaye ma jege la may la ci ree ji.
Nañ taxaw nii, nañ jàkkaarloo nii rek. Waaw, merci beaucoup, jërëjëf. Lii moom ree nga moom.
Léegi.
Waaye yow li ngay xeeñ neex na ni.
Yooyu yëpp bu ci dugg.
Ndax doo ma jege woon. Loo tuuroo nii yow?
Kii te moo génn ci.
Yow ndeke bandi nga de.
Te moo génn ci.
Yow li Kouthia naan accélère la cadence.
génn
Da nga accélérer la cadence.
Génnal ci yooyu yëpp. Génnal ci yooyu yëpp léegi.
Man ngay woo ci guerre di ma jege ndax parfum bu neex. Ba ma xëy si suba.
Day yóbbu wax de.
12 août yu bokkul lay tuuroo.
Est-ce que xam nga ni parfum bu neex day yóbbu ay wax?
Day yóbbu ay wax.
Ay wax lay yóbbu.
Li ma sama yaay naan foo yendu añal bu rus.
Day yóbbu ay wax de.
Ndax boo añee sa der yàqu na, boo añul sa der yàqu na, ku la laaj ñu ne démb fii la añee. Ah petit, nga ne ma nuyu la Amath Ba. Ay ca kon dañuy dem nuyul petit Amath Ba, waaye tamit dañuy nuyu Binta Mbaw, ñoom Nday Mareem ña nga toog di ñu seetaan, waaye tamit Adjalo Asabombe moom tamit borom travers Aminata Tour ma nga ñuy seetaan. Ah Pape nag tey daf ñoo bëgg a bégal, du man rek lay bégal, ndax yéen man boo béggee yéen tamit da ngeen di bég. Waaye bu leen fàtte ni tamit ñi ngi ci live Instagram bi, waaye tamit ñi ngi ci live Facebook bi. Nee naa la xale yi Foofu la dàqee sax, nee nañ ma nekk seetaan la ci téléphone yaa Pape Cheikh moo dàq sax toog ci télé yi. Kon ay ca nii rek la ñuy def, Pape. Boo noppee, bu fekkee da ngaa soxla loxo rek, mën nañ laa puus nga daal di dem.
Waaw, moo gën a rafet de. Léegi man dama lay préparer.
Mais gis nga ni nga ñëwee tey, xoolal ni nga ma, mais léegi Pape, dëggantaan bi nga indi raxoo ci dara tey. Tey soo mi amul dara lu ci ñuul, dama laa xam Pape. Boo bëggee def façon ak boo bëggul def façon.
Ah, est-ce que xam nga ni la vie est beau?
La vie est trop beau.
La vie est beau.
Trop même.
Donc il faut faire de la beau.
Ayca, kon ñu ànd Ayca.
parce que la vie est beau. Maa ngi jéem a mixer rek, mais damay bàyyi DT ñëw régler ma problème technique boobu.
Tey fii dana mel ne ngénte yu njëkk yi dana neex tey.
Affaire baa ngi mel ni guerre.
Affaire baa mel ni guerre, Pape.
Allez, en attendant DT di régler problème technique bi pour ma mën leen a mixel en direct ci Télévision Futurs Médias ak en direct wala simultané ci King FM 99.4, mën nañu béggee sunu ay xarit yoo xamante ni ñu ngi àndandoo ak ñun ci Télévision Futurs Médias. Donc bokk na ci directrice bu Empire des Senteurs. Alors Empire des Senteurs, ñu ngi leen di béggee bu baax, la petite sœur Awa, yaayu princesse Picola. Alors moom nag mooy jaay ñoom goowe pëndëx yu baax yu xeeñ yooyu nga xamee ni ku ko am sa kër da ngay bég. Donc waa Empire des Senteurs, ñu ngi leen di béggee bu baax ak directrice bi di Awa Diallo. Di nuyu tamit sunu ay xarit yoo xamante ni ñu ngi àndandoo ak ñun depuis Nantes. Alors bokk na ci Bintou Fall. Bintou Fall nag mooy présidente association Ñominka bu île du Saloum. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di béggee bu baax. Et puis merci pour le cadeau, mon ami, mon frère Mohamed Choy. Moom tamit ñu ngi koy béggee fu ñu toll. Di ndokkeel tey ñaanal bëccëg bu neex Adja Bessel Bass, moom tamit mu ngi àndandoo ak ñun ci Télévision Futurs Médias. C'est vrai que li ñu bëgg mooy ci parti bi mooy ngeen di bànneexu fu ngeen toll. Ñu ngi leen di béggee di kontaan. Di nuyu itam Ndeye Mariem borom Dakar Afro, neex a fekk Paris, mën ci bopp, mën ci taar.
Waaye moom xam nga sànq da nga am koo gërëm. Xaw ma naka ñoomin kër bugguma sa jàpp tur bi, ndax ni nga leen gërëmee, da nga ne merci pour le cadeau.
Waaw.
Mais Ndeye Mariam, yow boo koy gërëm da nga naan ko merci pour les cadeaux.
Non, donc merci pour la valise.
Waaw, mais lan moo tax ñoomin kër yi defuñ lee, ñu def ko le rek?
Mais parce que le ak les.
Non, dama la bëgg a wax ne la Pape, ku lay teral ñaar la war a teral.
Parce que le ak les, dégg lu baax ma wax la. Le ak les, ci biir le e ngay dégg, ci biir lee yaa ngi dégg lee.
Wool say nitu bopp ne leen luñ lay joxati bu mu nekk benn.
Ah, na nekk lee.
Na nekk lee.
Donc yow bëgguloo le.
Non, le baaxul benn pour benn nit la.
Kon Le cadeau ak les cadeaux, il y a une grande différence parce que le ak les bokkul.
Parce que boo nee vous, génn nga ci sa bopp.
Léegi nous nag su ma ko waxee kon?
Danga may woo.
Ñun ñaar.
Ñun ñaar lay doon.
Ñu àndandoo dugg.
Dañuy dugg.
Lii day dakk.
Day dakk, lii day jeex tey.
Allez, on va en profiter Thio pour jël nag téléspectateurs yi. C'est vrai que namm nañ leen quand même, mais il faut que ñu jël leen. Li may dégg nii ci suuf lan la?
Sa yaay ngay dégg ci suuf.
Sama ñaari yaay laay dégg, damay dégg Fatou Gueye, di dégg Kiné Lam.
Waaw, kon boole leen ñoom ñaar fi mu ne lépp mën naa ne tey ci mbir mi.
Voilà, xaaral ma def, xam nga nu may def nii.
Ah.
Nii.
Suuri.
Voilà, nii ma def nii, su ma ko defee lii ngay am. Déglu lii léegi, lii ngay am. Ñu déglu fii, déglu fii. Déggal foofu. Allez, Boy Ndoye, la vie est beau.
La vie est beau tey.
La vie est beau.
Pour tey.
Pour aujourd'hui. La vie est beau, la vie est beau. Allez, DT. Merci DT. La vie est beau. Next.
Aj ko ma xool. Lii de boo ko ajee tey, xaaral sax.
Mais defal ma next ma xool.
Non, ajal next bi
Ok, next lu bees la, luy waaj a ñëw, lii teaser la, mais boo waree wax next, normalement da nga war a am noo koy waxee.
Yow na next bi laal sa benn bakkan bi fii rek. Ah kon Pape bi, yow kenn du la teral, da ngay duggaat, yow da ngay toog xaar.
Next.
Bu gaañ sa bopp.
Mais mënaguma next.
Next bi de day ànd ak diw say tuñ ba mu néew.
Nga am noo ko waxee next.
Next.
Déggal foofu.
Loo ko yokk doyul.
Jërëjëf, jërëjëf, la vie est beau, jërëjëf, la vie est beau. Samburi may jeey kuy baayam? Birama Jaajay baayam.
Jaaji Biram Sambay baayam. Biram Sambouri Aramey baayam. Kati fara daaro maamam. Moom mangoon kër Caan Jayle maa nga ngéwél.
Yaa nga biir ngéwél baay.
Merci toog, la vie est beau. Merci toog, la vie est beau.
Merci Mag, la vie est belle.
Ma ngi ko naan sa maam.
Lu mu ko sa wax?
Ak kan? Merci DT, la vie est beau.
La vie est belle DT.
Quelle bolure.
Quelle bonheur.
Sama xarit bi Côte d'Ivoire la dëkk, daa gëj a lekk lu neex, ñu invité ko restaurant ca Abidjan, mu lekk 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 ba xol ba sedd, tekki sàngaraam su foor, te palaat bu widdi bi naan la vie est beau, quelle bolure.
Kooku de bëggut dee. Bi lay wax na dëgg, la vie est beau.
Ku neexee noonu musuma ko gis sama àddina. La vie est beau.
La vie est beau.
Daal ci teg quelle bolure. Léegi nag comme émission bi day jàll en direct ci Télévision Futurs Médias et en simultané ci King FM, dama leen di may ambiance su King FM. Sama nday jubooyee jox ma, ma wax delloo ko, ñu bëggal ci ajot Ndeela Wàdd.
Waaw.
Samboori may jeey ma ca Ségou. Kati fara daaro ma moom mangoon kër Caan Jayle.
Barke borom Tuuba, maa la bëgg.
Sama ndiku Michel Ndiaye. Kokoy yaayu Ami Galas Lo. Déedéet. Xam nga lu tax? La vie est beau. Quelle bolure. Ay ca bëggee leen, bëggee leen, bëggee leen.
Kontaan leen ba mu neex.
Samba ndiku Michel Ndiaye mi ci fan. Mbañ kura. Kati fara daaro nag. Foofu la way wi neexee. Déggal foofu. Moye. Adam Wade kuy baayam. Amaat baayam. Wax ma kuy baayam may xool. Samburi may jeey baayam.
Fi saf na dara tey.
Birama jaajey baayam. Jaaji Biram Sàmbaay baayam. Déggal fu neexe noonu. Waaw.
Xale bu ma ne Viviane yi doy na, lii rek laay xaar.
Mooy yow, nee naa la ku ne am na fi bëccëg, nañ ko nangu.
Xoola.
Sëñ Modou bu sa jëng bu Youssou Ndour bi nii laa ko jàppoo woon àddina, ku ne di ma woo. Ku ne am nga fi bëccëg.
Kon yat bi dal na ko.
Mooy yow, yat bee dal fi moo tax mu tëdd na du jug. Ayca weli rek, weli rek. Glace bi neex te baax ci tàngoor.
Glace Willy, le plaisir pour toute la famille. Disponible dans toutes les grandes surfaces et supérettes du Sénégal.
Est-ce que xam nga ni temps yi yow ni Ibeko Amina Poté daan dem Amérique di playback naan moom la Viviane?
Ay Pape, Pape dee ma dencal.
Ma bañ a wax yëpp.
Pape, man te noonu laa la bëggee.
Ma noppi.
Lu tuuti loo passé ak man ci journée rek dinaa ko mën a muñ. Dinaa ko maîtriser.
Ma noppi. Ma noppi.
Ay Pape.
Ok, d'accord.
Pape, pourtant bañ lay yar def nañ ko ci yow de.
Daa am sama benn rakk boo xamante ni Indo la tuddoon à l'époque, wala ma noppi ba tey.
Arrièreal. Ay baxaaw ak ñi may yàq ñëpp bu leen déglu.
Ma bañ a wax dara.
Yow dama xolal, dama teg ci yow te man
Mais mun naa dem Saalum quand même.
Foofu moom boo fa demee damay neex man.
Ma yóbbu la Ndukumaan.
Yóbbu ma Ndukumaan.
Xam nga Ndey Juuf mu Sëriñ Fallou daa am benn woy bu mu woy.
Pa barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke, boo ma yóbboo Ndukumaan nag tey di nga dinaa la wan dara tey.
Te xam nga boo jógee danga may wan.
Boo ma yóbboo Ndukumaan dara mënu tee ñu def nii ma wan la dara.
Oto pip pip chauffeur arrête. Oto pip pip ma léegi chauffeur arrête.
Da ngay daw.
Oto pip pip ma léegi ci Ndey Juuf. Léegi léegi léegi.
Mère ba Fatou Guewel da koo may.
Oto pip pip safor aarey kay yóbbaale ma Ndukumaan. Doomi Demba Ndaw ja namm naa ko.
Oto pip pip safor aare kay yóbbaale ma Ndukumaan.
As ndaw ma ca ngor ga jar na seete. Oto pip pip safor xaar ma kay yóbbaale ma Ndukumaan. Doomi Faatu Mari Jay ay ja baax naay.
Oto pip pip safor aare kay yóbbaale ma Ndukumaan.
As ndaw ma ca ngor ga jar na seete. Oto pip pip safor xaar ma kay yóbbaale ma Ndukumaan. As ndaw ma ca jom ja namm naa koy.
Oto pip pip safor aare kay yóbbaale ma Ndukumaan.
As ndaw ma ca jom ja jar na seete.
Tey loolu.
Oto pip pip safor aare.
Oto pip pip safor arrête.
Kay yóbbaale ma Ndukumaan. Billaay sama waaja jar na seete.
Waaw.
Oto pip pip safor aare
kay yóbbaale ma Ndukumaan. Amina Poté jar na seete. Oto pip pip safor arrête.
Nene nu menga saña mbaar ndaw yelli jag-jag sa maam mu nga daanu naaw du roo nata goog fara jogam jaay ndemeen buur nga.
Dëggal boobu.
Doomi Ndukumaan ji laay woyal.
Wallaay ndaw sa dee naram faxa bëlëb Ndukumaan bakare nga des sara koñ as ndaw. Tey loolu.
Ak bëgg sañ Mansoor borom daara ji.
Taalibe Cheikh la.
Billaay bu gàmmu gi jotee as ndaw.
Yàllaa ko baaxal.
Ngay togg yàq jox jaam ñi sañ Mansoor merewu la doomam ja sañ Habib. Billaay sànni na la ñaan.
Wallaay bakare rek dara maanaram loo kumba caam.
As kuma la wee Ndukumaan yëngu.
Kaay leen ñu dem Ndukumaan seeti as ndaw.
Waaw waaw. Ana ay mbokki as ndaw, génn leen gaaw, as ñuy waxal yu baax.
Mbokkam nga ndax yaa dëkk Saalum.
Waaw waaw, kon as yow sa dara du ñaaw fi tey.
Déedéet.
Ñun mboosee ñu moom.
Est-ce que xam nga ni yaay mboose?
Maa ngi mboose nii.
Jar na seete.
As ndaw jëkkëri jëkkër
Khady Diop lañ ko dénk.
Kor aji seen.
Waaw waaw.
Kor aji Seynabu Lo.
Ci.
Góoru Faat Jang mi nu dénk Sëriñ Buub.
Waa coo.
Góoru Xadi Ñaan ma ca Tiwaawan, Xadi Ndaw ma ca Tuuba.
Oto pip pip chauffeur aare. Kay yóbbaale ma Ndoukoumane.
As ndaw ma ca ngor ga jar na seete. Bayu Mohamed, bayu Marème, bayu Fatou, Demba Ndaw mi ñu tuddee sa baay bi, sama waa ji ku la way wandeelu.
Pip pip chauffeur aare. Kay yóbbaale ma Ndoukoumane.
As ndaw ma ca ngor ga jar na seete.
Dawal ndànk. Bul di gaawtu.
Yow safoor bi dawalal ma.
Dawal ndànk.
Bul burle fa ruus, loolu ñaaw na.
Bul di gaawtu.
Bu ruusee na nga taxaw mooy sa yoon.
Dawal ndànk.
Bul wuyu téléphone, loolu du yoon yow.
Bul di gaawtu.
Bu fiire doomi jàmbur de rey ko.
Dawal ndànk.
Yee boo ko defee loolu ñaaw na. Góoru ay na ndaw ma ñuy jooy yow. Góoru aji na bu ndaw na xooma. Rakki Alaaji Suley yow laay way. Bilay bàyyi joojo ndaw noobal la. Jaxaw Saalum doo fa ñaaw, loolu leer na. Bilay bàyyi soxna may yaaram nga. Bilaay yaru moo war doomu aadama. Ñu defal la passerelle ne la dee ci jaar. Day jaar ci suuf ba lor sa bakkan. Loolu ñaaw na, gaa yi yaru leen, yaru leen. Sunu réew mi ñoo ko mën a defar.
Dawal ndànk.
Boy seeti as ndaw ca Ndukumaan.
Bul di gaawtu.
Danga yaru lool booleeg sañse.
Dawal ndànk.
Taalibe Sëñ Mansoor ma woola.
Bul di gaawtu.
Defar nga daara yi, defar jumaa yi.
Dawal ndànk.
Doo wax lu ñaaw, du def lu ñaaw.
Bul di gaawtu.
Transitaire bee tey ma way la.
Dawal ndànk.
Jaxaw Saalum meruñ ci yow ndaw.
Bul di gaawtu.
Kokki ga nga jàngee naw nañ la.
Dawal ndànk.
Kër yu diine yee yëpp nga waayoo.
Bul di gaawtu.
Billaay Aliou Cissé dawalal ma.
Fallou lañ leen doon bégalee, ndaanaan la ci biir ndaanaan yi, bëgg Sëriñ Fallou waaye doon ren bu ngoyaan. Mu woy nag càmminam, xaritam As Ndaw Ndukumaan, ñu ngi koy bégal di ci bégal Saalum Saalum yépp. Moom mii coo Saalum la dëkk, moom ci boppam mooy mboose sax.
Danga ma ciy bégal de. Man mii maay nag, maay mboose kumba jigéen, maa ngi nii taxaw nag.
Moom ci boppam mooy mboose.
Léegi coow li sax nag maay kumba jigéen nag. Sama waa ji barke Mel ne sama waa ji ku dajeeg moom jël, ku dajewul ak moom it mu fekk la fa nga ne rek.
yaa ngi mamm di. Kon yaay neex a daje.
Amee fii ku ci nekk nag am nga sa yëfu bopp.
Kon vive, vive Saloum.
Vive Saloum, vive Kaolack. Yëngatu leen te xam ne tey yéen la ñuy bégal.
Saloum. Te est-ce que xam nga ni Adja Ndeye Diouf, xam nga Youssou Ndour def na fii tey. Mu jàll ci télé bi, jàll ci YouTube bi Youssou Ndour ak Facebook am. Yow chaque dimanche da ngay añ ci Instagram ak sa followers yi.
Waaw, sama followers yi.
Maanaam fan sa club Amina Poté yi nekk ci àddina yëpp dañuy mën a seetaan Amina Poté lu bokkul ak télé bi chaque dimanche ci page Instagram, ci compte Instagram bu Poté. Adja Ndeye Diouf nee na moom mu ngi waaj a def ay live ci YouTube bi. Ma ne ko yaay régleel.
Déedéet.
Mu ne ma xanaa xamoo yéen, man li may def ñëpp ko bëgg.
Waaye bu ci duggee ñëpp toog nag.
Ñëpp bëgg ngoyaan.
Bu dëppee Leket bi ba toog.
Voilà, nee na dina def ay soirée ngoyaan yoo xamante ni bu ñu ko seetaanee ci télé, dinañ ko mën a seetaan ci Facebook ak YouTube. Comme nee na loolu la xale yi bëgg. Te nee na xale yi bàyyiwuñu seen cosaan.
Mbaa jox na la date bi?
Waaw, joxeegul date nag.
Ah, nañu ko jox nag.
Pour le moment Ngone Ndiaye rek a joxe date.
Ndey Diouf mu dëpp leket.
Ngone Ndiaye rek a joxe date, mais Ndeye Diouf joxeegul date. Nee na nag bu jàppee date bi dinañu ko wax, comme ça képp koo xam ne bëgg nga ngoyaan di nga ko mën a seetaan ci benn live boo xamante ni leket lay teg, ndënd, bool, paan.
Man loolu bëgg naa bu ma koy xool Pape, man dong duma toog.
ñu xawaare.
Damay bëgg di toog ak yow.
Non, lu neexee noonu. Ndeye Diouf ci Facebook.
Ndeye Diouf ci Facebook. Pape, ma war a toog ak yow.
Mu ngi koy préparé de.
Boo bëggul jug it xam naa ay temps jug moom da ngay tayal, waaye da nga naan nii rek ngay def loxo bi Pape, sa yëpp di dem nga naan.
Naan déggal loolu.
Sa yaay ja naan wayu kii nii la ma nii nan wayu kii.
Coo xam nga lan la nañu àggali. Adja Ndeye Diouf yaayu jee, ñu ngi koy nuyu di ko ndokkeel, sama yaay la, sama xarit la, yàlla na jàmmam yàgg. Di nuyu nag maire Bambilor, Ndiagne Diop, Ndiagne nag suñu xarit la, xaritu tonton Mac, xaritu Pape Cheikh, xaritu El Hadj Man Mbaye Garmi, nit ku baax, ku bëri valeur. Fàttewuñu ay collaborateur am, ah, ñoom Ngala, ñoom Pape Sow, ñoom Modou Diop, ñoom ñëpp ñu ngi àndandoo ak ñun. Xam nga li neex ci papoté, Pape ak Poté, bu ñu dee papoté ci Télévision Futurs Médias bëccëg bi, ci Yeewu Leen Plus bi, ak fu ngeen mënti nekk, âge bu ngeen mënti am, di ngeen mën a jël pause tuuti, féexal seeni xol, parce que la vie est beau.
La vie est très beau, mon frère.
La vie est beau.
Très beau même.
La vie est très beau.
Très beau même, mon frère.
Fat Mbeng mu soxna Bali Muntaxa nee na kontaan na ci yow.
Waaye yow tamit nuyul ma ko ak rafet te jong ma, yàlla na ko Yàlla fa.
Fat Mbeng bi muy rafet sax du tey.
Fat Meng mu taxaw ba reetaan rek.
Xam nga moo kan a rafetandoo woon?
Waaw.
Mook endo ca yooyu jamono.
Bar xoolal next bii di waaj a génn, Fat Meng nag lañ war a woo, moo ko mën. Bu reetaanee ba mu yéeg. Boobu xale bu jongo ma. Waaye Pape, xoolal ci gannaaw ndax ñoom wàññiwuñu heure bi, 12 a jot nii te ñun taxawaguñ sax.
Man de loolu jaaxal na ma, dafa mel ni heure bi daa gaaw de.
Bëggoo fee indi problème yow.
Problème lan?
Xool ndax heure bi ñoom accéléré wuñ ko fi.
Ah, pour ma tappaas leen nga bëgg.
Wala yow duggagoo ci yow.
Yow nag maa bëgg a tappaas loo.
Yow.
Bi ñu commencé maak yow ba tey ci ku dem màkk ba ñëw, yaa ngi may fecculoo, maa ngi koy kaas pareegu ma. Yaa ngi may taasuloo, maa ngi koy kaas pareegu ma. Yaa ngi may dugaloo ay loxook yu ne ci say yii nii, yooyu yëpp te pareegu ma. Yaa ngi may indil ay wax te pareegu ma. Léegi da nga bëgg roof ma tàngoor pour ma tappaas leen. Tappaas leen, yeewu def conférence de presse.
Waaye Pape, Bëgg naa fekkee sax fooy tappaasee ñi.
fit boobu yaa ko am.
Bañ bëgg laa sot nga daw.
Da nga bëgg ma tappaas leen.
Sa ñàlli.
Pare yeewu def conférence de presse.
Man say ñàlli rek laa bëgg a
Dama lay expliquer ñaari
Waaye Pape, booy ñàlli, Yàlla bu mu fekk nga sol xaftaan bu xat.
Ah, da ngay wax.
Kon xam nga lu ne dañ ko war a noppi.
Damay wax de.
Li tax yow da nga ne xamal ma la dara.
Damay wax de.
Yi nga may def yëpp tey lay leer. Nañ daje fii.
Mbàkke yaa ma ko jaar.
Sama rëdd ndeye ngi nii.
Ah waaw, kon man tam rëdd naa fii léegi mu jeex.
Te ñoo liggéey te ñibbi.
Waaw, moo gën a rafet.
Dama toog.
Donc Ndiagne Diop ñu ngi koy nuyu, monsieur le maire, ñu ngi koy ñaanal bëccëg bu neex ci Télévision Futurs Médias, moom ak ñi mu àndal. Di bégal tamit Babacar. Babacar moo àndoon ak ki nga xamee ni mooy góor gi Ndiaye. Babacar suñu xarit la, moom tamit ñu ngi koy ndokkeel. Alfie, on t'embrasse très fort. Alfie sama goro, ma ngay
Waaw, tonton Pape Cissé waaye cim.
Ñu ngi koy bégee.
Borom xaalis yu bari yi ci ñun.
Mais man rek maay rakkam nag. Benn rakk la am te man maay original
Ah, man de tonton Pape damay arrière.
Non, seen tonton la, man sama grand la.
Mais grand, waxal man fu ma la féetee.
Seen tonton la.
Waaw, kon jeex na ndax gauche ci la lépp ne.
Yéen seen tonton yéen Seen tonton la.
Lijjanti sa yow lijjanti sa kaa ak moom. Ah.
Man suma grand la.
Mais ex booyam nga.
Non, loolu xalaatu noonu la.
Waaw, mais moom ex la bu yàgg bi. Cim te lu yàgg dañ lay renouveler. Pape, maa ngi sa kanam.
Pape Cissé nit ku baax, ñu ngi koy béggee bu baax. Et puis il faut que ñu wax ko ci kanamam.
Waaw.
À partir de demain. À partir de demain. Ibbi leen seen nopp yi bu baax, déglu li ma leen di wax.
Déglooti leen gaaw bala muy romb.
À partir de demain, xam nga demain mooy dernier jour semaine bi ci sama duo ak Poté. Parce que lundi la ba jeudi. À partir de demain, facture courant.
Location.
Mais yow dama bàyyi ma wax.
Mais Pape, xanaa woykat dafay soxla kii.
Mais yow barki dem yow yaa wax ci télé bi.
Yow xanaa bëggoo ku lay këral gaa yi.
Yow man bugguma kër.
Yow kon kenn taxaw sa gannaaw booy wax.
Man damay këral keneen moo tax.
Baal kon ma laal.
Eh, bul wax secret bi, mais damay këral da waaj a këral keneen.
Baal ma laal la bit bi kon bit bi.
Teg ci brique. À partir de demain, facture courant.
Location. Pape, yow il faut que ñu lay awu. Gaañ sa bonde nga ñu bëgg a woon, da nga changé doxin tey.
À partir de demain, facture courant.
Xaaral xaar, xoolal li lan la nii.
À partir de demain, facture courant.
Location, dund.
Denrée alimentaire un mois.
Mooy ravitaillement.
Ravitaillement weer.
Wax leen ko ci tubaab, ma jox leen ko ci wolof.
Dépense journalière mooy dépense bi ñuy joxe par jour.
Mooy dépense bi nga xamante ne yow ci loo yem rek benn bés nga koy lekk.
À partir de demain, yooyu yëpp dañu koy joxe ci suba si, man ak Thio.
Heureusement ba nga ci jiitale TFM, mais yow yu bari yi ngay maye, boo jiitalul woon Futurs Médias dañ lay defal audit.
Mais xanaa loolu moo tax xamoon ni fan yëpp dañoo xawoon a banque. Moo tax bi tabaski passé ak léegi mayewuñu.
Woo nañ ma nag.
Mais récupéré waat nañu.
Ah, ñëwaat nañ.
Jëlaat nañu.
Waaw, ndax man barki démb woo nañ ma naan ma peut-être lan la da ngeen jeexal, ma ne ko waaye fayuñu.
Donc suba dañuy joxe. Non, suba dañuy maye.
Dañuy maye suba.
Suba dañuy fay ay facture.
Liñ amoon lépp ci tabaski gi la dem.
Fay ay luyaas ba noppi tam joxe ci ay denrées alimentaires lépp rek.
Bay Mais président de la république sax bu paree campagne dina xool kan moo ko mën a ñëw jàppale secours.
Ah. Yaa dugg ci président de la république.
Ay yow, président mën na nekk bu Congo.
Yàlla baax na, amul problème.
Waaye lu tax fii lu ñu wax rek ngeen bëgg koo jiiñ waa palais national.
Alors j'embrasse J'embrasse très fort Yvette Cœur ak Néné, elles sont en train de regarder.
Yeneen dëkk yi amuñ président.
Et puis j'embrasse ma Lisa Georgia, coordonnatrice bu rajo King FM, première radio digitale du Sénégal. Elle est en train de coordonner parce que xam nga ni émission bi may def ak Amina Poté chaque jour dafay jàll en simultané ci 99.4. Donc j'embrasse Yvette Cœur ak Néné, fàttewuma aussi les autres, ku ci mel ni Eva Soleil que j'embrasse très fort. Adjota Bi Ndiaye, c'est la grande, moom suñu yaay la, moom tamit ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax. Di nuyu tamit Tchalé. Tu sais que j'ai une amie qui s'appelle Chalé, hein.
Chalé.
Donc Tchalé la tudd. Mais man dama koy neexal naan ko Chalou.
Joli nom. C'est une belle nom.
Mu naan ma Papou.
Papou.
Su ma ko nee Chalou, mu ne ma Papou.
Bu ma ñëwee, bu fekkee danga ma ko présenté, dama naan Chal Papou ne. Non Pape, man nii laa mel, dama rapide.
Maanaam Maanaam Chal maanaam Maanaam Tchalé ak Papou day nekk Chal Papou.
Maanaam dama koy woo la. Waaw, xam nga moom dana dangaan ko Chalé, mu naan la Papou.
Ok.
Bu fekkee da ngeen ma ci boole, damay ñëw naan Chal Papou ne.
Kon dama ci teg Chal Papou ne Poté ah.
Jeex na. Mix Pape, nee naa la ngay jàng cocktail.
Yow ku mën a cocktail nga. Te
Yow da nga dul nuy toogkat bi nag, Maguette.
Yii, est-ce que xam nga ni Maguette moomu?
Maguette Thiam.
Man damaa bëgg a dàq Awa.
Moo téye sa giir gi di te giir gi ndeyam day defanteeg yow de.
Waaw, kon Awa nit ku baax
Ñaanal ñu léegi bu Yàlla dikkee dañuy defanteeg yow.
Kon Awa maa ngi lay gërëm sax.
Awa Sarr rek.
Mais tey ngërëm Mais ngërëm gi Maguette laa koy jox.
Waaye coow li du loolu de.
Ah.
Petit day fay télé bi léegi ndax ñoom ñëpp yéenewu leen jàmm.
Mais Est-ce que xam nga ni Petit maa ko gis?
Xale yi duñ seetaan tey.
Mu dawal oto.
Génn Papa ji woo na ko di koy nit problème.
Ma dem Vogue gis fa Petit mu ànd ak doomu Mado. Xale yi maa leen gis. Petit laay, Petit maa ko gis Vogue mu baali.
Génn ay xale lañ te yow wax naa la dama lay Sa doom yi ngay tëj dama lay bay.
Oto bi Petit dawal nag.
Man samay doom maa leen moom, dama leen di jox seen liberté, laal leen laa da fucking money nii dem.
Léegi nag tey laa lay woon benn affaire, te yow tey ngay am problème. Sénégal da ngeen bëgg a gis Petit.
Ah.
Da ngeen bëgg a gis Petit laay.
Arrêtel, arrêtel.
Da ngeen bëgg a gis Petit. Càmmiñel sama géer jaaxamaa damel jaaxa boo ko ne jaaxa lëmbal jaaxa si sama damel lëng lëmbalal te jaaxa mook bàjjan yi niroo.
Yow tey damaa bëgg nga nuyu sama benn frère.
Est-ce que xam ngeen ne jaaxa Jaaxa day doog a judd mais Yàlla fàttewu ko.
Déglul, déglul ba jaaxa. Waa déedéet.
Jaaxa mu ne
Macha Allah.
Jaaxa lëmbalal.
Ruy bi nga ko may démb, laaj ma nu mu ko def.
Lu mu def ruy bi?
Damaa ñëw ne ko xoolal rek, mu jël ko ne ko nii xoolal.
Da koy
taf ci dënn bi awa ne ma ay kii na yërëm bopp.
Te jaaxa daa am complexe Viviane.
Mu way yow mos nga gis loolu ci liir bu tooy? Man mosuma gis lii. Ma ne ko coo am nga da nga xam fan su liir nga am.
Incroyable.
Non ay te damay nuyu sama waaja rek, càmmiñul nday Marème ba, nee naa la Papa Samba la ñu koy wax, waaye damay nuyu Galo Dubaay, xaritu saoudien bi. Nee naa la Galo Qatar, Galo Makka.
Eh.
Nuyul ma Galo yow.
Galo yi nit ku baax ki.
Yow kay.
Galo Mbay.
Galo Mbay.
Dogo.
Dogo.
Mooy càmmiñu Fari Mangan.
Barki yonent bi.
Galo Mbay Dogo.
Galo Mbay Dogo.
Moo neex a fekk Dubaay.
Barki Serigne Touba.
Galo Mbay Dogo.
Ah.
Àndal ak moom Arabie Saoudite.
Moom mooy seul noir bu yor séjour qatarien.
C'est le meilleur de sa génération.
C'est le meilleur.
Càmmiñu Fari Mangan.
Kooku c'est mon frère, dama koy nuyu ndax dafa bëgg samay mag.
Nit ku baax la.
Di càmmiñu Ndey Mareem, di càmmiñu Aji Awa. Ah, di góoru poté. Kon Galo maa ngi lay nuyu. Xam naa sax nag fin de séjour nga nekk, waaye ñi ngi lay nuyu rek.
Ba tey séjour bi.
Waaw.
Jour yi ci des.
Jour yi ci des séjour la.
Mën nañ ko Séjourné non.
Kon jeex na. Non, lii comme guerre.
Comme guerre.
Comme guerre.
Mais li ngénte la wala dëj?
Mais les deux la, Pape.
Kon daf fees. Di nuyu tamit Di nuyu tamit Thio, di nuyu Serigne Galas Fallou, Serigne Galas Fallou Modou Fati Xarima Samba Baye Fall bi.
Ay toq. Macha Allah.
Moom nee na mënul romb mukk télé ma ciy génn te du toog seetaan.
Dëgg neexul.
Ak concept bi du mu mënti mel, xam nga ñun moom, Yàlla dogal na ni ci concept bu ñu dañ ci adapté wu. Lépp rek ngir bégal sénégalais yi. Donc sunu sang boobu ñu ngi koy ndokkeel, di ko ñaanal bëccëg bu neex ci Télévision Futurs Médias. Di nuyu tamit Khady Camara. Khady Camara mooy borom vacances vertes. Moom nit ku baax la, bëgg lool sama jigéen bi Adja Touré, mu ajot ma jooju ñing nga xam ni barki démb bi may wëndeelu rek mënumaa wëndeelu ba jeexal te du ma teg ajot ma jooju ñing yaayu Adja Touré. Donc ñu ngi nuyu bu baax ki nga xamee ni mooy Khady Camara, kooku mooy borom vacances vertes. Di nuyu tamit suñu ay xarit yoo xamante ni ñu ngi xëy àndandoo ak ñun, bokk na ci suma rak Kamal Sila, Matar Sila, Xari Diop, ñu ngi koy bégee moom tamit bu baax a baax coow.
Bul siggi de, bul siggi, sëgal, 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 sëgal. Ay waay, ku may photo lu rafet lii waay. Waay yow kii nag, waa kii yal na la Yàlla rafet cat. Pape, yaa ngi mel na 20 tàngal dërëm. Pape, yal na la cat seexlu. Waa sigil léegi Pape. Waaw kay cëm.
Oui.
Kii sama àq da koy dal. Kii yat bi da koy teel a dal.
Boo sëggee gën, boo sëggee rafet. Musuma gis lii.
Est-ce que xam nga ni Est-ce que xam nga ni kii yat bi dina ko dal nii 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 nii
Moo tax may tëdd nag man bu may dal may keefal.
Yat bi da koy dal ah. Kii yat bi dina ko dal, man damaa jaaxle sax.
Non, bu ma yat bi di dal may teel a keefal. Yow ba ma yat bi bëggee dal da nga dox sama digganteeg yat bi ne ko génnal ci kii.
Parce que borom yat bi nee na bëggul graisse. Non, Njaga day arrêté émission bi. Njaga bu ci mënul dara. Njaga bu ci mënul dara. Buuba laay woo.
Non, barke Sëriñ Tuuba Mbàkke, li kenn du ko arrêté, du dakk.
Bu ci mënul dara day dakk.
Lii xoolal ba pare dañ koy teel a renouveler.
Lii day dakk.
Date bi bu dee dañ ko defoon 6 mois, fi mu ne ñoom ñi ngi dox ci teel ko yokk.
Lii day dakk.
Non, lii du jeex.
Non, day dakk, day dakk.
Pape, lii du jeex, jar na ma woo ki ne daa la.
Ki ne daala.
Moom mën na ci yëf yi dara.
Moom ki ne daala boo ko woowee ne ko allo, man la coo daala, da lay wax ana papi daala.
Mu naan ma ana, dama ne ko allo, ki ne daa la, mu ne ma.
En fait ñu ngi mel ni ñuy làkk ay chinois maak Poté. Vous n'avez rien compris.
Ba pare wuy ko ak loxoy gàtt yi nan ma lu tal papi daa la. Ma ne ko xam nga lan la rek te nga mu naan ma xoolal.
En fait Maak moom ñu ngi mel ni ñu nekk suñu kër rek toog di waxtaan.
dootoo leen dugg. Ñun ñu ngi mel ni ku nekk Inde laa la wax.
Ci ay termes yoo xamante ni maanaam moom da ko comprendre.
Te ñoom nee naa leen ñun duñ comprendre, waaye ñoom dañ ciy bégee.
Mais émission bi day dakk. Lii day dakk, day arrêté. Waaye xoolal lii, xam nga ndong.
Waaw waaw, cim wul boobu iti fort. Kii la wat nag dafa jàngi ba ñëw. Alaaj Malick, bàyyi ko mu balancé tuuti siggi, bàyyi ko mu siggi. Am na ci ñoo xam ne waay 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 yaa neex a wat nag.
Alaaji Malick.
Dama doon leeral ni ñuulal jaarul fii. Wuy lii.
Alaaji Malick, Alaaji Malick, enlève ça, Alaaji Malick.
Xanaa kii dalay defal ay traitement cheveux ci pet yow.
Voilà. Non non non, chat baaxul, chat.
Ndax fii kay chat baaxul.
Chat baaxul, waaw.
Chat baaxul.
Chat baaxul.
Sama mag ji nag yaa jantal nag, yaa ngi mel ne 20 xale yi jigéen cim réew. Ay boo doon jigéen li ngeen la ñu lay wax, waaye la coon woyoon doom ya rek laa lay waxal. Yeey sama naaru góor nag. Eh yow.
Mais yow Thio, qui es-tu?
Je suis Thio.
Thio. Mais Thio, xam nga lan la? Yaa ngi may bëgg a indil ay problème. Xam nga lan la, Thio?
Ndeysaan.
Problème yi nga may indil Non, yii yëpp jaru ko, Thio.
Coof bu kenn jaawalewul nga nag.
Yii yëpp jaru ko.
Sama xarit bi. Man daal xam naa Pape dinaa la toggal mbaxal mu tooy rek képp gënn gi bu may nokkos.
Yii yëpp jaru ko. Léegi
Yow yii il faut que ma seet ko yow.
Kon yow Boo may dëbal da ngay képp gënn gi.
Yow dootuma la toggal xale yi, damay képp gënn gi bu may nokkos. Ah yow sama mbaxal il faut nga ñam ko.
Mais yow kii lan moo ko dal?
Te man ki ma bëgganteel kilifa la, daf may bàyyi yii may def yëpp neexu ko.
Léegi moom noo koy dëbbalee? Man boo may dëbbal da ngay képp gënn gi.
Lay laa loolu kenn du ko wax ci télé ndax du ay noppi gone koy déglu. Petit Ndoye téyel caméra bi dafa cher.
Waaw, léegi yéen ñii seetaan, Damaa bëgg ngeen wax ma fan la añ bi toll, parce que xam naa ni midi 24 bu jotee rek Ñii ngi baar, ñii ngi sóor.
Réglé leen nag bala ñoo képp seeni gën.
Léegi bu dee añ bi soreegul, képp leen seen gënn te ngeen dëbb li ngeen war a dëbb.
Booy nokkos rek Pape.
Ah.
Togg bu naree baax doo yootu, booy dëbb da ngay képp gën gi ba pare. Xoolal boo ko keppee, xool ma, boo ko keppee réel réel gi du arrêté. Pape foo jëm? Léegi lu xew fii? Quitté plateau en direct. Pape borom kër gaa ngi lay xool, nañ dem taxaw bu ñu yàq suñ place bii.
Mais képp gi ak réel
Pape ñaan joxewu ko liggéeyu ndeyoo koy maye ak mais yow tamit.
Allez, Alaaji Malick.
Boobu nokkos bu fat.
Bu fekkee am nga vidéo ci ginnaaw, vidéo Adja Soda Bousso, comme ça ma may sama table de mixage bi mu mën a noppalu. Adja
Non, Soda Bousso bi dama koy màgg may Maguette Thiam nag.
Voilà, Soda Bousso bu bees bi kaleel ma ko ci ginnaaw, comme ça coo am ñu mu ko may léegi.
Borom napp yu baax yi. Ma may la ko.
Waaw.
Kon ma jiital ci promotion, waaye nag dama koy may sama mag ji Maguette Thiam. Yow nee naa la ay meru Thiam mii nga bokkal nday ak benn baay.
Nee na képp gën kuur gi naan riil riil.
Foo demati ñu lay toggal bu tolloo ci nokkos, yëral xool la muy dëbbalee gën a li muy yekk gën. Ah mais yow Pape, déglul ma nuyoo nag.
Mais man damay gént.
Yow Pape nag émission bi da nga am minute, ma am minute, mais yow samay minute da nga koy jël. Bàyyi ma nuyoo ngir yàlla. Ii alaaji wàcceel wàcceel, dañ ciy nuyu ay nit. Waaw këy, waaw non alaaji Malick baal ma rek. Waaw këy, sa jabar a ngi lay xool, maa ngi koy nuyu cim alaaji Malick maa la bëgg. Maguette Thiam laa ciy nuyu Naaru yaay si.
Dama lay wax. Waaw, léegi même ma jël tuuti ci sa minute.
Pape bàyyi ma ñëw ci sa heure.
Bàyyi ma jël ci sa Bàyyi ma jël ci sa minute tuuti.
Waaw, bàyyi ba ma pare ñëw ci sa heure.
Awa Diallo.
Ah. Yaa nuyoo noonu ci sama yëf.
Tata Mia. Nee nañu léegi mën nañoo tàggoo nga ni képp gën gi naan ku réel réel.
Ah mais Pape yow da ngaa nekk Pape, essayez lépp. Gis nga, dans la vie il faut que tu essayes tout.
Non mais franchement, la vie est beau quand même.
La vie est très beau aujourd'hui. Ay ca Maguette Thiam naaru yaay Cheikh ñi ngi lay nuyu. May mun a Thiam nga bokkal ndey ak baay, borom napp yu baax yi ci man ak torchon yu weex ya. Ah di nuyu ki nga xamante ne mooy Kumba Sylla, sama doom jàng Touba di sëy, macha allah. Di nuyu maam Jaara Thiam, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu. Waaye nag nuyoo bi li koy neexal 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 seen yaay ju baax ji la, yaay Cheikh. Moom fu ma ne fekk na ma fa te mag la de.
Ndeysaan.
Waaye macha allah Sylla, loo dund doyut sama yaay ji.
Yow nee naa la yaay yaayu Moor, yaay yaayu ay meeru, waaye yaay yaayu Màgget, yaay yaayu, yaay yaayu, yaay
Mais xam nga kan laay nuyu? Ah, koo xamante ni leer na ma ni képp na gënam ba dëbb.
Waaw.
Tamari.
Yii moom da koy teel a kepp moom. Tamari 7 heures lay kepp gën gi. Coo jékki-jékki naan ko lan la.
Tamari Et Tamari, la vie est beau.
La vie est beau. Te xam nga ñàkk bañ a kepp gën, xam nga lan la lay jural ci kër?
Lu mu lay jural?
Nit ñi dañ naan dëbbkat baa ngi noonu moom. Dëbbkat baa ngi moom, dëbb rek lay def moom.
Dëgg la.
Moo tax gën da nga koy teel a kepp.
Kuur bi naan
rëg rëg rëg, doo taxaw.
Tegal soo.
May ñu vidéo ñu xool.
Yéen waa Sénégal, jaata ngi yëngal jamono.
Ku sa jamono yëngu nga yëngatu, aca lii ñu yëngal jamono.
Soda ngi yëngal jamono.
Bëgg naa ca yëngalin wa nanu tey te yaru.
Waa Sénégal, jaata ngi yëngal jamono.
Seng seng ma maam, rem ngi ma maam la daawul dama jommal damay sëtam mu siise Awa Jaaj ba jiwal biir.
Soda ngi yëngal jamono.
Lu yàgg ci diw niin.
Yéen waa Sénégal, jaata ngi yëngal jamono.
Léeg-léeg diw te taxuta niin de.
Soda ngi yëngal jamono.
Siñeel di sukkur.
Yéen waa Sénégal, jaata
foo ko liggéey dem jam la di sukkur. Tey ma yëngu ci sama ndey ji ak maa yëg te bëgg ma. Lu yàgg dëgg la, du tey, lii démb la.
Soda ngi yëngal jamono.
Fonk naa la ba di la woowe yaay.
Yéen waa Sénégal, jaata ngi yëngal jamono.
Maam ku ma jeng sa maam jaraaf la. Biran ak Sadi Bat Nduuy si mu Samba ak Alassane ma yaxara bay Biram Nduuy nday yóbbul bay Biram Nduuy du nuy muur siis Nduuy doomi tëgg yow lebu nga yaay Xadija teral sa ndey bu dee joxe barke. Ah, fëggal sa dënn mbokkum ndeyam naa sika Soda kadam yaayam moom la ñuy jooy ndey Adama Caam ma ko tër ma jigéen peer ndar ndar bi.
Yow li nga am sa xol bi la ko may waay yéen mi ci bee sa xel dala baay. Yow li nga am sa yar bi la ko may jaar yéen mi ci bee yaa jaat yaa jaat ah jaata ngi yëngal jamono. Yéen waa Sénégal, Soda ngi yëngal jamono.
Ndey Wade sa yaay.
Ah, jaata ngi yëngal jamono.
Boubacar Wade ay baayam. Boubacar Mamadou ay baayam. Ndey Wade sa yaay. Fandu yaayam. May mën a nooy sa maam. Adja Astu Ndoy sa maama. Te mu Ndoy Grâce Ndoy. Ndoy Ndoy Grâce Ndoy. Tëmba yaay juur Siise. Mbokkum ndeyam di Aja Njaay Fanta Aram Njaay. Yaay Ami Seen. Jigéenu Ibu lool la fay. Moodu Duut Siise sa baay. Suli Siise. Bala ba saane sa maam. Mbokkum ndeyam Siri Siise. Gàtt fan nga la nuy jooy. Ndey Binta koo bokkul dimbali nga ko. Ay, koo àndal sagal nga ko. Jigéenu Pap Siise. Chéri Ndey Mbay. Boubacar la nu fayee maam ja. Maam ji Siise. Siise mandi moori. Caane mandi moori. Breta mandi moori. Xuma mandi moori.
Yow Li nga am sa xol bee la ko may waay seen biram gi ki yaayu Awa Njaay yow li nga am sa yar bee la ko may caat jërëjëf bee yaa caat yaa caat.
Xoolal xam ni la war te di ko def lii mën naa yëngal jamono.
Yéen waa Sénégal caat ngi yëngal jamono.
Wuyul kóllëre yaa kóllëre. Ku teral sa ndey ànd ak say mbokk mën ngaa yëngal jamono waay.
Waa Sénégal Soda ngi yëngal.
Xale bi jugal fëgg jugal yëngatu waay mën naa yëngal jamono waay.
Caat ngi yëngal jamono.
Doxal te ñëw ba tey ba te ñëw mën naa yëngal jamono.
Yéen waa Sénégal Soda ngi yëngal jamono.
Ku sa jamono yëngu nga yëngatu.
Walaay ni ku sa jamono yëngu nga yëngatu. Ajot Soda Bousso ak singalam bu bees bi la nga xamee ni album lay annoncé, dina ko génne très prochainement. Dina dellu si waat seet si ñu ci Télévision Futurs Médias, ndax saa yu mu bokkee ak moom jotaay, Sénégal yëpp kontaan. Di ci bégal bu baax ki nga xamee ni moom la woy, di xaritam, di yaayam, mbokk ndeyam, ki nga xamee ni mooy suma bàjjan. Ñu ngi koy ndokkeel ca Gibraltar, Ndiaye Fantaram Ndiaye, di ko bégee moom ak njabootam yëpp, di bégal ajot Ndey Binta Cissé, nit ku baax ku bëri valeur, yaayu Khadija. Donc Ndey Binta Tëmbundooy moom laa jot Soda Bousso woy woy bu rëy bi, jigéenu Ibou Diop Ndiaye ca dëkk bu ñu naan France. Di ci bégal itam suma rak, suma xarit, neex a fekk Paris, kooku mooy Lay Diène. Alors Lay suma rakk la, ñu ngi lay béggee bu baax, nuyul ma waa kër ga yëpp. Xam naa ni bég nga ndax Sénégal moom ñëw fi vacances, y a rien de tel. Donc Lay, ñu ngi lay béggee bu baax, di la ñaanal bëccëg bu neex ci Télévision Futurs Médias. N'oubliez pas que la vie est beau.
La vie est très beau, mon frère.
Quelle Volure.
Mais très beau même.
Mais Thio.
Thio.
Thio, tey ñoo tëj.
Non, bala ñoo tëj, Thio.
Ah.
Xam nga xale yi dañ bëgg sol lu sexy.
Mais yow lii sa yaram la wala lan la lii?
Waaw kay, du sama yaram, loolu laa bëgg leeral.
Xam nga man Thio, attends ma xool. Mais Thio, yéen bëri ngeen ay ci biir càmbar ci biir.
Tu veux ma toucher?
Mais Thio, est dama foogoon yére bi fii la yam, après lii yëpp nekk sa peau.
Non, léegi nag lii ki may tudd fan yii moom moo koy jaay pour xale yi bëgg di sol lu sexy te am, xam nga vergeture mënta ñàkk ci xale.
Ah, après danga koy am nañu bëgg réew sax.
Waaye nag réew ci télé ak réew ci mbooloo, am na ñoo xam ne dañuy am Waaw, xale yu baax yëpp dañ ko bëgg.
Baxaw baxaw daa bëgg réew. Baxaw dafa bëgg réew.
Man bu ma doon góor du ma takk ko amul réew.
Lu tax loolu?
Da lay ubbi.
Bul wax dara, du garaaw, waxal.
Da lay ubbi, da lay yokk.
Waxal li ci lii ñu dem.
Ma wax ci pot bi.
La vie est beau.
La vie est très beau, mon frère.
Quelle bolure.
Quelle bolure.
Tu as vu mon pot?
Oui, j'ai vu ton pot. Ay ca kon nag bu ngeen bëggee ci yii nii, yéen ñi bëgg di sol yu sexy, ay bijoutier.
Kon yow man li may xool foog ni sa yaram la.
Am na bu gën a naturel. Tey damaa yàqamtee tax sax ma jël bii nga xam ni teewu jàmbur laa indi tey.
Donc dafay mel ni sa teint, après nga sol ko dara du feeñ.
Am na ci boo xam ne gant lay àndal, yéeg wàcc.
Quelle bolure.
Tey laa ko essayé, mu nice te dootuma ko bàyyi.
Kuy jaay li yow?
Bis Collection. Numéro téléphone bi, kaay kaay kaay, bul dem, taxawal nii ñu jàkkaarloo.
Bis dafa dof. Gisoo il ma woon la kaay ma woon la ko.
Jëlal sa téléphone fee.
Ah, ma jox la bi ma yor, bàyyi ma jox la bi yow tamit.
Xam nga xool.
Géer gaa ngi.
Sa géer gi.
Xaaral ma.
Ay ca nee naa la yu baax yi ku ci bëgg da ngay woote ci 88 600 ay waay 628 télé bi.
Suba lañ koy joxe.
Li lan la?
Léegi seetal bis, ma seet bis boo ma njëkkee gis bis.
Man gis naa ko, jëlal 78.
Waaw.
Ku bëgg ci sañse yi te moom lu mu la jaay rek mën na accompagner ak lii, mais da koy jaay à part.
Waaw.
Parce que yére bi mën na sexy, doo bëgg sa yaram génn.
Waaw.
Mu jox la lu mel ni tey nga di ko jiital. Kon da ngeen di woote ci 78, awa ngeen di jot.
Waaw.
313.
Waaw.
49 99.
Waaw.
78 313 49 98 99, dama jum.
99, voilà.
Yow lan nga wax tey ci Amel? Dama bëgg nga commenter li ma.
Xam nga Amel problème am mooy day jël kanamu jàmbur.
Robe bi it bis la, xool ma.
Mais bis ma xaaral, dafa bëgg ñu bis la.
Yow robe bi loo bëgg ma toggal la ko ci?
Mbaxal. Mais nokkos moom jaratul nga koy def ci mbaxal bi, jox ma nokkos bi.
Ma jox la ko noonu.
Mesure barrière.
Non, yàlla baax na, Aly Ngouille Ndiaye daa wax ba pare.
Kaa ñu takk.
Ay ca.
Coo comme dañuy dem dañuy takk suñu yëf.
Nañ takk Nañ takk, nañ takk. Tey bii laa indi.
An sa bos. Coo bi nga yore dis na de.
Fa Fadel la.
Serigne Fallou.
Fadel la, damaa teel a génn, xale bi ne ma dangaa sañ say tegal sa masque ma jox la.
Masque Serigne Fallou.
Fadel. Waaw.
Waaw, ayca.
Fadel la.
Donc bu leen fàtte takk masque yi bu ngeen dee génn, c'est très important.
Waaye nag sa yaay ku mën a tooñ la. Démb dafa toog nit romb ak masque mu ne kii
Sama tooñu yaaya la dese.
Coo.
Sa yaay daa mën a tooñ nga may
Sa yaay dafa mën a tooñ.
Ma ne ko Masque bi lu muy nu mu naan ma tànku karbat.
Yat bi da lay dal de.
Ma ne ko yaa ngi tooñ kii, génnal ci kii.
Donc ñu ngi waaj a génn maag Poté, donc buñ dee génn il faut que ñu takk masque yi, c'est très important.
Ay ca. Loolooy yoon.
Dafay tax ngeen protéger seen bopp, protéger ñi ngeen nekkal, protéger ñi ngeen di dem di fekk ci kër yi. Sensibilisation moom mënul ñàkk coow.
Mënta ñàkk, ndax mbir mi dañ doon wax naan 1, 2, 3, 4, 5 ba 10, mais xam leen ni mi ngi rey ay 200 nangam personnes. Kon dootul ay fo. Ku ci bëgg a mucc ci feebar bi nag, dégg nga li nga xam ne moom lañ digle, te kenn warul bëgg gën a bëgg kenn boppam. Man maa nga sama kër, bu ma noppee liggéey takk sama masque, te bu may génn dinaa fagaru ba nga xam ne du ma ko jëlee ci mbedd mi wàllu ko kenn ku may dajal wala samay doom.
Vraiment.
Kon rendez-vous, Pape.
Ben demain.
Mais tu veux pas parler sur que Bis Collection?
Sur Biz Collection, écoute, Biz, Elle vend des robes de cérémonie, tu sais, même les robes de cérémonie, am na ay robes yu rafet yoo xamante ni bëgg ngeen ko, mën ngeen ko fekk Biz Collection, mais la robe là, elle est magnifique et très simple.
Avec la jolie robe. Regarde ça. Merci beaucoup Koumba Ñing chéri Tafa, kontaan nañ ci yow Abdou Mati. Kon rendez-vous à demain. Tey du ma liggéey de ah.
Tey le jeudi doo liggéey, tey le mercredi.
Xanaa kon man ñëppay juum.
Donc suba ngay ñëw.
Suba non, suba damay liggéey ak yow, mais du ma liggéey si ngoon.
Mais doo liggéey si ngoon.
Mënoo wax.
Yow liggéey matin ak ngoon, lundi la ak lundi. Lundi Ak samedi.
Ak samedi.
Samedi ngay samedi ngoon ngay liggéey.
Tey sax yaa ma arrangé, wàññil ma emploi du temps bi di sonn trop.
Mais defe naa à partir de semaine prochaine, semaine bi yëpp da ngay def ngoon ah.
Yow da ngay arrêté, da ngay teel a arrêté yow.
Kaaru ngoon da ngay ñëw de.
Non, da ngay teel a arrêté.
Waa takkal ñu takkandoo.
Waa xaaral.
Kon ñu dem ah.
Waa xaaral.
Merci à toute l'équipe de production.
Merci beaucoup El Hadj Malick, kontaan nañ ci yéen, jili borom Baxdaat, petit ndooy, sama ndooy yéen bi nga xam ne Nee na chaque jour en laay du ma ko fàtte, mooy indi glace gi weli mi.
Da nga fàtte laay. Da nga fàtte Cheikh Faye.
Non, kooku sama baay faalu bopp la.
Da nga fàtte promotion.
Promo defal ndànk, dinañ la nuyu ngay noddu noonu. Ayca, merci beaucoup yéen ñu doon seetaan ci émission Yeewu Leen Plus bi.
Pourtant moom sax mu ngi lay photo.
Nee naa leen à demain incha Allahu rabbi.
Waaw.
Toog ñu ngi lay fóon. Tonton mag ñu ngi lay fóon.
Léegi nii Bu 13h jotee di ngeen àndandoo ak Naata, soxna Naata, mu jox leen journal bi ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. N'oubliez pas de porter vos masques.
Yaa ngi mel ne ku nekk gànnaar, sama waa ji, loo def mu rafet.
Et puis bu ngeen paree ci journal bi, di àndandoo Mamadou Ndiaye.
Xoolal ma lii rek. Yaa ngi mel ne ku jóge Europe di dawal di ñëw.
Bon, à demain.